Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV, mbokki jullit yi, mbokki réew mi, soxna Oumou Kalsoum Mbaye, présidente nationale bu daayiratu Ni'mati, lii la defal maamam Serigne Babacar Sy, barke yonent bi. Sunu yaay yëpp, soxna Kala Mbaye boole na leen, tabaarakallahu, nose leen ci génn buum, jox leen Serigne Babacar Sy. Surtout sëñ Babacar Sy bii li def, ñu ngi koy ñaanal Yàlla mu dund 120 ci barke yonent bi. Ku ne amin, Yàlla nga ci bokk. Li may wax ba wax ko nag mooy man tant bi ñëw naa fi ay une heure moins, waaye barke alquranul karim, une heure moins tant bi fees na del. Soxna Oumou Kalsoum Mbaye, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla lafal ko cat ci barke yonent bi. Soxna Oumou Kalsoum, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na Yàlla guddal sa fan may la wér. Barke Serigne Babacar Sy, kuy taalibe Serigne Babacar Sy bëgg na ci yow. Kii yow la nii nga def, kontaan naa ci yow. Eh, sama xarit, parce que na ngeen def, ça va bien.
Xalifay gor si Yàlla fal yëgul ngir jëfi baatin ja ca moom gor du ko faate rafetal lu ko Yàlla defal daajal na ko am xel dañu war roy ci ñi fi góor gi njaboote.
Salli rabbi sallu ala nabi.
Loxo yi lu ko Yàlla defal daajal na ko am xel
dañu war roy ci ñi fi may si njaboote.
Lu ko yor nan jàmm yor ñépp ko seede dafa am cër ca Yàlla ñépp ko seede.
Salli rabbi sallu ala nabi.
Loxo yi ji ko yor nan jàmm yor ñépp ko seede.
Ay dafa am cër ca Yàlla ñépp ko seede.
Ji ko yor nan jàmm yor ñépp ko seede.
Bay dafa am cër ca Yàlla ñépp ko seede.
Yaaram ji mu jëf ñépp ko teewe nabi mbootam ba xëy ni mes doonu faate.
Salli rabbi sallu ala nabi.
Bari gi jëf yaaram ji mu jëf ñépp ko teewe.
Nabi mbootam ba xëy ni mes doonu faate.
Sunu yoon nan ba altine bésu.